Soir xibaar yi ci RFM.
9 waxtu moo jot sënkëm ci studio Eva Mbaye. Ñoo ngi leen di nuyu, di rafetlu seen ànd ak rajo Futurs Médias. Dal leen jàmm ci xibaaru guddi gi. Collectif avocat Ousmane Sonko di artu bu baax a baax jëmale ko ci wérgu yaramu maire bu Ziguinchor bi. Nee na ñoo ngi moo ngi réanimation, moom maire bu Ziguinchor, depuis 17 ci weeru août bee ñu weesu. Nañu ko libéré balaa jëye di am ci mbiram. Tey lañ ko doon xamle, mooy collectif avocat Ousmane Sonko yi, ci ab bataaxal boo xam ne fësal nañ ko ci biir réew mi. Ca diwaan bu Touba gam demoon, Aminata Touré di sàkku ñu bàyyi ñëpp ñu nekk ci kaso bi jamono ji. Ancien premier ministre yëkkati tamit ay kàddoom ne na ñëpp bokk ci élection présidentielle bu atum 2024 ba ci Ousmane Sonko. Delluwaat nañ tamit ca Gueule Tapée, quartier ba ca centre Yaay Sylvie Diagne, ñu gën ko ràññee foofe ca centre Elisabeth Diouf. Askan wi di sàkku ñu ubbiwaat centre boobee di centre faj nu mu gën a gaawee, waaye nag bii pa na ànd ak sàmmonteeg autorisation kilifay administration bi. Ñaareelu pàcc xibaar yi, tàggat yaram, Malal Junior Diagne, tour du web Jo Maron, yoonu màggal Pape Mbaye Diaw ak gan gi Abdou Mbacké Ndaw, député Assemblée nationale, nekk tamit ancien maire de Mbacké. Assane Diouf ci machine bi mooy ki ñuy gunge ci xibaaru guddi gi. Mbokk yi, dal leen jàmm.
Ci RFM.
Mohamed Diop.
Nuyuwaat leen mbokk yi, dalal leen jàmm ci xibaaru guddi gi ci rajo Futurs Médias. Ñu koy ubbee alerte bu collectif di artukon, collectif avocat pour la défense Ousmane Sonko, ci état de santé seen client bi. Ñuy fàttali ne maire de Ziguinchor ñoo ngi ko dugal réanimation ci hôpital principal depuis 17 ci weeru août bi ñu weesu, gannaaw ab malaise boo xam ne amoon na ko ca maison d'arrêt et de correction bu Sébikotane. Collectif des avocats Ousmane Sonko di interpeller état bu Sénégal, di sàkku ñu jël lépp luy matukaay ngir ñu gën ko gaaw a génne balaa njombe di am ci biir li nga xamee ne mooy hôpital principal jëm ci mbiru Ousmane Sonko. Ca diwaan bu Touba ba mu demoon, Aminata Touré wax na ci wàllu Ousmane Sonko, nee na ñëpp bokk ci élection présidentielle bi ba ci maire bu Ziguinchor bi. Waaye tamit ex premier ministre ba woon wax na ci li nga xamee ne moo jëm ci ñu jàpp ci biir kaso bi jamono ji, te lépp lenn waralu ko lu dul ay manifestation ci wàllum politique. Tey la demoon ca diwaan bu Touba ziare jëm ci wàllu màggal de Touba édition 2023. Pape Mbaye Diaw. Pape Mbaye Diaw, kon dañ koy wala bokk Aminata Touré, présidente mouvement Mimi 2024, moom la ñuy teewlu ci micro Pape Mbaye Diaw.
Ñu bëgg kay mooy sax d'abord balaa noo waxi élection mooy ku ne rek ñu bàyyi la, xale yi nga xam dañ leen a téye ñu wàcc leen. Waaw, ku mel ni Ousmane Sonko it ñu bàyyi ko mu dellu këram bokk ci élection yi. Bu ko defee Sénégal delluwaat ca nanu ko xamee woon ci élection wu jàmm ak salaam, mooy li nga xam ne mooy li war a am, incha allahu rabbi. Ci sunu programme comme candidat, assainissement daf ci war a bokk, waaye du doon assainissement rek, waaye aussi koom-koom day am solo ci dëkk bu mel ni Touba. Sunu xel dem na ci aussi ñu am marché sous-régional fii ci Touba. Am na ci solo ndax def naa ne fii dëkk commerce la aussi, mën a jàppale aussi soxna yi, ndax soxna yi Touba ñu mën a liggéey lañu, macha Allah. Ñoom it ñu jàppale leen ci banque des femmes boobu nga xam ne am naa ci xalaat, ñoom it ñu mën cee bokk. Touba day soxla aussi vraiment ñu jàppale aussi sëriñu daara yi. Ñëwee ba fii, programme bi nga xam ne amal naa ko sëriñu daara yi mooy déjà ñu fexe xam ñaata lañu, jox leen ab statut, ñuy mën a am sécurité sociale, di mën a am retraite, di mën a am assurance maladie, xale yi di mën a jàng wàcc, embauché leen sëriñu daara yi ni ñuy embauché ay maître, ndax nag ñoom seen contribution ci njàngu xale yi ak ci société bi lu ama am solo la. Waaw, ñu gën leen a bàyyi xel.
Kàddu yi Aminata Touré kon di jukki leen ci programme am jëm ci élection présidentielle bu atum 2024. Ca coalition Benno Bokk Yaakaar, ñoo ngi cay waxtaan ñoom tamit ci élection yooyee war a am ci atum 2024. Ci Benno Bokk Yaakaar nag, ñoom ki ñu samp bëgg mu jiite leen jëm ci élection yooyee mooy Amadou Ba. Ñi ko xamle moom mooy waa mouvement Action républicaine. Li ñuy bëgg tamit moom mooy fexe ba taxaw samp jàkkaarloog noonu république bi ak institution yi. Tey lañ ko doon xamle gannaaw jàkkaarloo bu ñu doon amal ak Taskatu xibaar yi Seydina Bilal Niang.
Mouvement Action républicaine di jàppale Amadou Ba. Bu ñu sukkandikoo ci ñoom, premier ministre képp moo mën a yeggali liggéey bi njiitu réew mi tàmmali. El Hadji El Marème Faye moo yore seen kàddu.
Ginnaaw décision président de la République bi ñuy xaar nag par rapport ak candidature bi, nga xam ne ku mu mën a désigner, dinañu ànd ak moom en militant discipliné. Mais cela ne nous enlève en rien, dindiwul dara ci droit bi ñu am affirmé ni suñu sañoon actuel premier ministre di Amadou Ba war na mën a continuer liggéey bi, parce que artisan la ci plan Sénégal émergent, ci lépp luñ ci teg ak réalisation yi sénégalais yi mën a teg seen bët. Foo dem ci Sénégal, muy Kidira, muy Nétéboulou, muy Ndego Babacar, muy Fongolimbi, muy dans le Sénégal oriental, muy au sud, foo dem mën nga ci teg sa bët. Amadou Ba dafa nekk un artisan ci li ñu teg loolu.
Jafe-jafe yi nga xamante ne ñu ngi koy nemmeeku ci réewum Sénégal, mouvement Action républicaine xamle ne taxaw na pour défendre Sénégal.
Ñu seetlu ne espace public bi ay saaga moo fi ëpp ak wuññi sutura que joxe ay xalaat ak ay yoon yoo xamante ne mun na génnee Sénégal, ku ci nekk ci pàcc bi nga nekk, ci situation bi mu nekk. Ginnaaw seetlu yooyu yëpp, Action républicaine dafa constitué wu pour taxaw nekk seetluwaay pour nu ñuy doxalee ci dëkk bi, mu nekk doxalin boo xamante ne dana mën a saafantoo ak yoon yi ñu fi teg te du salfaañe ak yelleefu kenn. Action républicaine taxaw aussi ginnaaw loolu pour défendre les institutions de la République, notamment aussi les institutions cultuelles.
Bu ñu sukkandikoo ci seen porte-parole, 10 at a ngi nii plan Sénégal émergent di dimbali askan wi.
Ñu seetlu ne ci 10 at Sénégal def na ay jéego yu am solo. Jéego yooyu nag feeñ ci ay réalisation yoo xamante ne dafa am solo pour dëkk mën a tegu ci yoonu émergence ba mën a yegg xëy na fii ak 10 ans, 15 ans, 20 ans ci développement. Jéego yooyu Sénégal def nag, dañ ko def ak plan Sénégal émergent mu nekk référence depuis 2012, ginnaaw bi ñu jógee ci yoonu yokkute.
Mouvement Action républicaine di xam la ne taxaw nañu temm ngir rek fépp fu defkatu ñaawteef taxaw ngir wax lu dul dëgg, ñoom it ñu jaar fa ngir rek joxe xibaar bu baax bi.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Ñu delluwaat ca Gueule Tapée, ca centre Yaay Sylvie Diagne, ñu gën ko ràññee ci centre de santé Elisabeth Diouf. Foofee nag ca Gueule Tapée, ñu bari sax tur wu mujj bi la ñu gën a xam, waaye centre Yaay Sylvie Diagne moom ñu ci bari ci ñoom xàmmewuñ ko. Dem nañ fa nag gannaaw décision tëjte bi nga xamee ne préfet bu Dakar jël na ko gannaaw ñàkkum autorisation boo xam ne centre Yaay Sylvie Diagne ñàkk na ko. Foofee nag askan wi lu ñu bëgg moom mooy centre bi na ubbi nu mu gën a gaawe, waaye nag lépp na ànd ak autorisation kilifay administration bi ak waa ministère de la santé. Reportage foofee ca Gueule Tapée, ñu ànd ceeg Amadou Sabarba.
Ci buntu këram Bakary Thioune, ñu koy xelil kafe gu tàng jër. Ay atam war a toll ci 50. Nee na mbetteel la am ci centre Yaay Sylvie Diagne bi ñu tëj. Moom sax nee na bile tur mosu koo xam, tey la ko yëg.
Non, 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 loolu moom mosuma ko xam moom. Sérieusement, ñun Gueule Tapée, Fass ba si waa Médina, ñu bari ku si sibiru wala am dara lu la jot, foofu ngay dem. Mais ñun mosuñu xam problème boobu. Après démb daal laa si am tuuti information.
Même tur bi ñu ko jox.
Kër Yaay Sylvie bi moom, tey si fajar bi may déglu information laay doog a xam boobu tamit, parce que ñun ñëpp Elisabeth la ñuy wax, Elisabeth Gueule Tapée wala Médina. Boo fi waxee kër Yaay Sylvie wala leneen, est-ce que doo réer?
Ay atam toll ci 69, mer ba futt. Góor gi di ñu wax taarixu centre bi ak tur bi di Yaay Sylvie Diagne fu mu jógee.
Ki fi nekkoon maire bi découpage bi am, muy Léna Fall Diagne, député maire, découpage bi am en 1996, boobu centre bi kii d'accueil la woon pour les étudiants. Par la suite lañ ko def poste de santé, ñu tuddee ko yaayam, centre Yaay Sylvie. Loolu lañ ci xam, xamaatuñ ci leneen.
Mu metti ko lool ba tax na sax muy sampow laaj lu tax ñu jël bile dogal.
Léna Fall Diagne, Adama Ba, Seynabou Wade, Ousmane Ndoye et actuellement Abdou Aziz Paye. Mais mon cher, ñun administré maire yooyu yëpp jaar di ay intellectuel, poste de santé bi amul benn habilité boo xam ne war na ko mën a may muy exercer lii, waate kenn waxu ci.
Ahmed Diop dëkk ci quartier bi di xalaat ñi daan faju ci bile centre, rawatina waa Gueule Tapée ak ñiy jóge ca banlieue.
Ñi nga xamante ne ñoo jóge ci banlieue bi wala yenn surplus su hôpital Abass Ndao, surtout les diabétiques, bu ñëwee fa lañ leen daan évacuer.
Sañoon daal ñu wubbiwaat ko, waaye ñu jaarale ko ci yoon.
Mu am norme, ñu réguler ko, ñu nangu tënku ci li nga xamante ne yoon Sénégal nii lay doxee en santé publique.
Centre Yaay Sylvie Diagne, ñu gën koo xam ci Elisabeth Diouf, préfet bu Ndakaaru moo ko tëj ginnaaw bi mu amul autorisation administrative ngir mën a exercer. Boobi le dogal nag neexul dara askan wi dëkk fii ci Gueule Tapée.
Bu ñu jógee Gueule Tapée, dañuy wutali Pikine. Ca buntu Pikine foofee, askan waa ngay daw di wutali foofee ca diwaan bu Touba, waaye liñ ñemmeeku moom mooy njëgu transport yi dafa yokk bu baax a baax. Bus 1000 la, minicar 1200, sept place ak taxi nag faw nga ñuqi lu toll ci 2000 ngir mën a dem diwaanu Touba. Chauffeur yi nag di naqarlu jafe-jafe yi nga xam ne ñoo ngi koy nemmeeku ci yoon wi, rawatina bi ñu teree circulation bu weesee 0 heure, maanaam minuit. Reportage ca buntu Pikine, Salamata Ousmane Diallo.
Selebe yoon bu buntu Pikine daal di soppi aw xar kanam. Bus, minicar, taxi sept places yu bari daal di taxaw fu ci nekk, apprenti ak coxeur yi di wutali client yi. Ñoom ñi nag di dox ci diggante oto yi, kenn ku ci nekk di xool wata ba nga xamante ne si ni moom moo la gënal. Ngóor si nii atam war a toll ci 50, di nëbb aw turam, mu ngi toog ci kanamu minicar bi. Mu ngi daal di xamal njëg li mu jëndee tikem bi ngir daal di wutali Touba.
Paas bi 6000 la ñu laaj fii, waaye nga avant tey ay 4000 la daa doon, comme oto yi nii, minicar yi, waaye yokk nañ ko moom. Màggal gi jaar nañu lu ne.
Serigne Modou mu ngi daal di sol ak njaxas Baay Faal, nekk di yeb bagage yi ci kaw oto bi. Mu ngi daal di xamal li waral ñuy yokk prix yi ci événement yi ni mel.
Xam nga tey jii nii luy problème foofu noonu, oto yi bu ñu demee dañuy dawalaat ñëw. Ndax tey jii nii, imaginer yow nga jóge fii nii nga yeb yeb boo xam ne yow tey jii nii baaxul, nga yeb fii ay 4000 francs wala ay 3000 francs, war see sol gasoil, fay si autoroute à péage, gise boo dem daanaka yow di nga fa bàyyi 1500 wala 2000. Kon tey jii nii loolu noonu boo yëgul yeb boo xam ne yeb bu baax la tamit moo loolu noonu.
Ci wetam xaritam bi moom di wax jafe-jafe yi ñuy jànkonteel ci yoon bi.
Oto yi bu ñu génnee 11 heures fekk leen ci àll bi, montage bu ñu romb ñu jàpp. Yoon yu métti, boo yebee bagage suuf dañ lay jàpp ba ngay bëgg a dee. Fay loolu 12 000, doo chauffeur bi doo si am dërëm. Nañ leen bàyyi ñu daw guddi gi.
Màggal daal di des 3 fan, njëgu transport yi daal di tàmbalee di yokku fii ci buntu Pikine, waaye loolee teewul benn yoon client yi daal di fay paas boobee ngir wutali Touba. Chauffeur yi nag ñoom ci seen wàll la ñuy sàkku rek ci autorité yi mooy ñu daal leen di may ñu mën a daw yenn heure yi ba màggal gi weesu. Salamata Ousmane Diallo, Pikine, Rajo Futurs Médias.
Port bu Ndayane ñu nar ko livré benn fan ci weeru avril atum 2027, bu ñu sukkandikoo ci directeur général bu port autonome bu Ndakaaru, Mountaga Sy, demoon ca diwaan bu Mbour bu ñu tàmbalee kon fay li nga xamee ne mooy indemnisation yi. Lu toll ci 3 milliards ci suñu koppar moom la ñu war a fas yéene dugal ci wàllum indemnisation yooyu. Ñu teewlu Mountaga Sy, directeur général bu port autonome bu Ndakaaru, ci téléphone wala boog ci micro Ndeye Mati Dieng.
Semaine yële passé dañu commencé woon joxe ay chèques, mooy wàllu département de Rufisque, ñu joxe fa 2 milliards de francs CFA. Ñu xam ne dañu amoon seen i ay impact, commencé sax jël suuf si pour démarrer projet bi. Tey dañu ñëw ci département de Mbour. Ci département de Mbour, 5182 personnes ñoo impacté ci projet bi. Tey fi ñuy wax ak yéen, juróomi, pardon, 1888, c'est 1888 personnes d'accord nañu concilier. Ñooñu 1888 personnes dañu leen jagleel 3 milliards 680 millions de francs CFA. Moo taxoon ñu ñëw fi tey jox leen seen i chèque, ñu signé, ñu war a ñun ñëw commencé aussi liggéey boo xam ne moo féetewoo ci côté Mbour. Lii nag liggéey la boo xam ne préfet de Mbour moo ko jiite woon, ànd ci ak collectif yi, ñu tabax li ñuy naan barème boo xam ne mooy tax ñu xool nit, waxtaan ak moom ne ko lii lañ la war a fay, ñu d'accord ci signé ko. Projet bi nag projet bu am solo la. Dañu ko lal ci 48 mois. Ñu démarré ko le 1er avril 2023. Le 1er avril 2027, port de Ndayane dinañ ko jagleel Sénégal, mu densifier économie yi, parce que ndawu région bi, ndawu terroir bi, lu toll ni 25 000 emplois en phase de travaux et 260 000 emplois en phase d'exploitation moom la port bi di indi fii. Délai bu ñu am dañuy tardeel xale yi war a commencer liggéey ci port bi. Priorité ci liggéey ci port bi mooy ndawu terroir bi.
Ñeenti étudiante yu université Sine Saloum El Hadj Ibrahima Niass war a dem semaine bi di ñëw ca France ngir eggale seen njàng. Loolee nag gannaaw ab bourse d'études boo xam ne dañ leen ko may, waa Agence française de développement ñoom ñoo ko def. Tey lañ leen ko doon jébbal ngir ñu mën a dem kon yeggale seen njàng foofee ca France. Babacar Junior Fall.
Njàng mi nga xamante ni moom mooy jublu ci jumtukaay yoo xamante ni moom moo jëm ci wàllum alimentation ak agriculture am na solo lool ci jamono yi ñu toll. Loolu moo tax ay étudiants dinañ jóge ci université Sine Saloum ngir mën a dem fële ca France ngir mën a jogal seen njàng bu baax a baax. Professeur Ndeye Coumba Touré Kane, directeur USSEIN.
Tey jii li nga xam ne moo ñu fi dajale, dafa am benn projet boo xam ne université bi daf ko gagné woon. Projet boobu da ngay lënkaloo ak sa ay naataangoo ca France. Ñun suñu ñeenti ndaw ñoo nar a dem nii Montpellier. Dañ leen woowoon nag tey fii pour ñaax leen, pour wax leen ne ñoom ñi ngi dem, mais lu rëy moo nekk ci seeni mbagg.
Étudiants yooyu nag nar a dem foofu ca France, ngir tànn leen teg nañ ci ay pexe yu mucc ayub, te ki yombal tànn bi ak dem bi di Agence française de développement. Ki ñu ciy indil ay leeral di professeur Diegane Diouf, nekk njiitalu UFR sciences sociales et environnementales.
Processus bi nag, ni ñu leen tànnee, tànn boo xamante ne tànn bu am solo la. Benn bi fii la amee fii Sénégal, ndax lu ma 100, 120 candidats, 120 candidats ñoo présenté woon seeni dossier. Ci ñooñu ñu mujj cee tànn juróom-ñett ñu gënoon a am dossier yu baax, ñoom lañ jëloon. Buñ ko defee dossier yooyu aussi ñu yóbbu leen Montpellier. Ñoom aussi biñ xoolee dossiers yi, càmbar leen, gis nañ ne foofu aussi amul benn problème.
Kii nag di Fatima Zahra Ndoye, mbégte mu am solo la àndal ci dem bi mu nar a dem foofu ci université bu Montpellier. Mu ngi xamal sax ni dina dellu si ak yeneen i pexe pour réewam.
Gën a farlu si suñu jàng, bokk parmi les meilleurs, ñibbisiwaat suñu dëkk pour jëmale ko ci kanam.
Thème bi nga xamante ni moom moo tax ñu tànn xale yi, ñu ngi ko duppee agroécologie et alimentation durable, te daara bu kaw bi nga xamante
Dëkk yoo xam ne mënatuñ dem, bu fekkee ni dañ leen teg lañ leen di teg, seen peuple yi, liggéeykat yi ñoo koy sentir.
Liggéeykat yooyu di xamle ni koom-koomu Afrique ba léegi mbas mi bàyyeegu ko.
RFM
Sport.
Xibaaru tàggat yaram yi, Malal Junior Diagne lañ ci àndal. Malal, ñoo ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Mouhamed.
Di ko tàmbaleeg handi basket, para basket. Ñoom ñi war a dem ci Jeux africains yi, jot nañu soutien wu état bi.
Loolu bokk na ci li ñu doon ñaxtu laata ñoo dem ca googule jongante. Jot nañ fi sax yëkkati ay kaddu, wax ni daal gaa ñi dañ leen a seetaan, kenn dimbaliwu leen. Loola nag dafa mel ne ni gannaaw ba ñu yëkkati seen kaddu, xoddi ko ca ba ñu lakk léegul, kilifa yi jotees na noo dugal seen loxo ci seen i jiba ngir génne ay koppar ak jumtukaay jàppale leen ko ngir ñu mën a teewal Sénégal. Kii di Cheikh Ndiaye mooy président para basket ci réewum Sénégal, jot na ci jokkoo ak Soda Thiam.
Comme ni ko ñëpp xamee, équipe nationale mi ngi door a pare regroupement tey. Donc liggéey nañ liggéey bu mucc ay, joueurs yi ak coach yi def nañ liggéey bu extraordinaire. Maintenant, en toute responsabilité, boobu ba tey ñi ngi doon dénoncer ci presse bi lenteur administrative bi nga xamante ni am na ko ak la réaction tardive bu ministère des Sports. Donc suñu responsabilité mooy ñu informer l'opinion nationale ak internationale pour wax leen ni monsieur le Premier ministre, également notre ministre des Sports, xamal ni pour cette fois-ci directive bi nga xamante ni joxe woon nga ko, respecté nañ ko. Donc alhamdulilah, équipe bi mi ngi quitté Dakar suba incha Allah pour dem participer aux Jeux africains à Accra du 2 au 13 septembre. Ñuy ñaan nag sénégalais yépp ñaanal ñu pour que bu ñu ñibbisi le 14 ñu ñëw ak coupe bi.
Malal, ñu wax ci Aliou Cissé mi expliqué li tax muy convoqué joueurs yi nekk ci Saudi Pro League, naam da ko doon bañ njëkk.
Da ko doon bañ di ni ku demoon football foofa dootu la woo. Loola taxoon na ba ci yenn gone yi sax nanguutuñu woon dem foofa, waaye léegi gannaaw ci bee ñoom Sadio Mané ki Kalidou Koulibaly ak ñooñee ñëpp ña nga ca moom la réew, daa dina xoolaat taxawaayam. Loola tey jii la ko yëkkati nim kaddu ci ndaje mu doxoon diggante ma taskatu xabaar yi. La sababoon moomee ndaje mooy ni da doon siiwal ñamu jàpp ni ñi ñoo war a doon ñi teewal Sénégal ci jongante wi dox diggante Sénégal ak réew Algérie 12 fan ci weer wi ñu ne ca stade Abdoulaye Wade ca Diamniadio. Aliou Cissé.
Waaw, Arabie Saoudite moom ñëpp a ngi si, ñëpp a ngi fay dem, parce que du loo xam ne Sénégal rek la. Je crois que yeneen nation yi tamit am nañu ay joueurs yu fay dem. France am nañu ay joueurs yu fay dem, Maroc am nañu ay joueurs yu fay dem, Algérie am nañu ay joueurs yu fay dem. Tey loo xam ne loolu incontournable la ci milieu football bi. Mais je crois que tey bu ñu amee loo xam ne lu incontournable la, lu ñu xam ne lu bees la, ñun entraîneurs yi dañu war a adapté wu ci loolu. Mën naa wax ni que xale yi fa dem yëpp, balaa ñu fa doon dem, waxtaan nañ ci ak man. Ah, ma ñaanal leen tamit Yàlla defal leen jàmm foofu. Je crois que lu gën a am importance mooy que ñu am compétitivité, te loolu gis naa ko, ñoom ñëpp ñu fa nekk foofu ñu ngi jouer, ñëw fii indi seen expérience, indi seen xarañte pour équipe nationale bi. Je crois que loolu moo am solo.
Nu jàpp ni ci wàllub coow li ba léegi itam, Sénégal dafa war a jongante Rwanda ca réew Rwanda la. Loola bokk ci bis bu mujj bi ci ñuy xayma ñoo war a dem ci Coupe d'Afrique 2024 bi ca Côte d'Ivoire. Sénégal nag qualifié na ca ba noppi, mu yebal ca équipe A prime ja. Loola jur na coow. Coow mooma nag sore tam jot naa ndaxañ ku ci nekk la nga yëy yàbbi ca daal di koy def lii.
Équipe A prime bi war a jàkkaarloog Rwanda te sélection A ba waroon koo def, fédération ak staff technique bi nag indi nañ ci ay leeral. Bu ñu sukkandikoo ci kay tàggat gayndek A yi, opportunité la bu ñu war a saisir. Aliou Cissé.
Il faut pas que ñu wax Sénégalais yi que joxuñu cër Rwanda, joxuñu cër match bi, parce que xale yi ñuy dem foofu ay xale yu xarañ nañu, ay xale yoo xam ne bokk nañu ci suñu liste yi pour que fileeg déwén wala fileeg 2 ans wala 3 ans ñooñu ñooy ñëw équipe A Sénégal. Tey ak match Rwanda bi mën nañ leen jox chance. Match bi moo tax ba loolu ñu précipité ko, mais en réalité maag moom yàgg nañ ci waxtaan ak Augustin Senghor ak fédération bi que coûte que coûte il faut que mu am équipe A prime boo xam ne xale yi nga xam ne mënuñu ñëw ak équipe A bi ñu mën leen gis foofu.
Directeur technique national bi li nu mel itam la xamle. Mayacine Mar yokku ci ne jongante googu am na solo lool ci seeni gët.
Demuñu pour meubler un match, dañu dem pour jouer un match pour lequel dañ ko bëgg gagner, avoir également trois points pour gën a yokk également points yi ñu am. Parce que ça, c'est important que ñu xam ko. Te xale yi ñu yóbbu également aussi, boo leen xoolee dans le groupe, ay joueurs yi nga xam ne dañu am expérience compétition africaine et même mondiale. Et je pense que c'est une excellente chose de préparer la relève de demain. En dehors même de l'équipe A qui va jouer ces matchs amicaux, nous allons trouver effectivement des matchs pour cette équipe-là.
Mu di chargé des compétitions internationales, nekkit vice-président ci Fédération sénégalaise bu football, Cheikh Tidiane Seck di xamle ni du am benn ñagas-ñagas diggante ñaari fédération yi.
Jox nañu cër Rwandais yi, jox nañu leen respect boo xam ne ñoom bu ñu xalaat loolu. C'est vrai que bon, ñoom bëggoon nañu gis équipe Sénégal mu ñëw foofu. Affaire tam choix la, c'est du question dañu xeeb Rwanda ou pas. Parce que aussi premier aspect mooy nga jox cër ki ngay football. Même bu doon équipe boo xam ne équipe bu ndaw la sax, dañ koy jox te asement Rwanda. Rwanda suñu xarit lañu si d'autres plan. Bon, te match bi match football kese la.
Équipe A prime bi nag nga xamante ni Pape Thiaw ak Malick Daf ñoo ko yore, tàmbali nañ seen regroupement ca Thiès te daañu wutali Rwanda 6 fan ci weeru sattumbar.
Nu jàpp ni si footballu France yi, yéen Marseillais yi da ngeen témboo tey ak waa Nantes. Ca Nantes ku ca nekk am nga benn sa kangi morom.
Bu naqari sax.
La ca ñu mën a jàpp daal moom muy dalloo xel yi mooy Elimane Ndiaye ak Ismaïla, ñoom bokkoon nañu ca jongante ga, waaye mbir ya mujj te antu. Ca Espagne, Cadix moo ca daan Villarreal 3-1. Celta Vigo duma Almeria 2 bal si dara. Ci Italie nag, jàpp leen ni Sassuolo moo daan Verona 3-1. AC Milan daan équipe bu AS Roma ji 2 bal ci 1. Mouhamed.
Jërëjëf Malal Junior Diagne.
Le tour du web ci RFM.
Jo Maron. Ñu waajal màggal wala yoonu màggal, ñu ànd ceeg Pape Mbaye Diaw laata kon tour web bi di ñëw.
Ay étudiants yu nekk université Cheikh Anta Diop ñoo créé woon daayira étudiant mouride. Booba nag liñ ci jubli woon rek fexe ba ñu bokk ci daayira bi mën a xam seen diine. Pape Assane Diouf bokk ci comité scientifique daayira Hizbut Tarqiyyah.
Hizbut Tarqiyyah ko gënoon xamee ci daayira des étudiants mourides, mi ngi sosoo ci université bu Dakar ci atum 1975 1976. Ña ko sos it doonoon ay étudiants yoo xam ne dëgg la ay jullit lañ woon, ay murid lañ woon, waaye formation académique mooy jàngin jàng ci lekkalu tubaab bi taxoon na bañ dajee ci université ba ñu xoolaatee seen bopp, dañoo gis ne dëgg la ñu ngi jàng ay xam-xam, waaye dëgg dëgg ñoom ñooy ñan te ay jullit di ay taalibe, xamuñ seen bopp, xamuñ seen dono, xamuñ seen valeur. Jaadu nañ ti ñu dajale seen bopp ngir mën a gëstuwaat ñoom ñooy ñan ak dund seen diine ak dund seen personnalité.
At yi dem, daayira étudiant murid di gën di yokku, nit ñi di jóge fu ne di ci bokk. Loolu ba moo waral 1992 ci benn ziyaara Serigne Saliou Mbacke daal di soppi tur wi.
1992 nag ci la Cheikh Saliou Mbacke ci gisam bu yaatu ak ubbeekum ak xamam, ginnaaw daayira bi moom ay étudiants rek nekkatuñ ci, ay liggéeykat a ngi ci, ay élèves a ngi ci, ay menuisier, ay mécanicien, ay ingénieur, ay technicien, ñëpp a ngi ci, kon nekkatul ay étudiant. Cheikh Saliou Mbacke ci xam-xamam bu yaatu ak gisam bu yaatu bu leer soppi tur wi tudde ko Hizbut Tarqiyyah.
Daayira boobu di liggéey liggéey bu mucc ayib ci màggal gi. Loolu ba moo waral ñu koy waajal bu baax. Jamono ji seen site yi nga xamante ni fa la ñuy héberger nit ñi lépp noppi na. Am na tamit ay symposium yoo xamante ni dinañ ko def Jëmale ko ci waxtaane jaar-jaaru Serigne Touba.
Màggal gi nag, Hizbut Tarqiyyah moom ni muy taxawee ci màggal gi rek mooy nga xam ne Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul noonu la santaane màggal gi. Bi nga xamee ne liggéeyal na boromam ba boromam nangu liggéey bi ba fay ko, dafa wax ne képp koo xam ne sama mbég sa mbég la, maa ngi lay digal bis bi saa bu ñëwatee nag ma ci sant sama borom. Loolu nag day doon ay programme yoo xam ne day jëm ci kuréel xasida yi, day jëm ci barab yi ñuy war a defaraat, day jëm ci matériel yi ñu war a yokk, day jëm ci matériel yi barab yi ñu war a yaatal. Loolu dañ koy waajal. Waaye nag leneen li ci tegu mooy dalal gan ñi, berndeel leen, gan ñi nga xam ne ay gani sëriñ bi lañ, gan ñi nga xam ne suñuy gan lañ, suñu partenaire, suñu am di jàmm, suñu ay membre yi nga xam ne ñëpp dañuy ñëw nekk ci service Hizbut Tarqiyyah. Ñooñu daara ji dañ leen faggul barab boo xam ne Sëriñ Tuubaa digle woon ci bis bi, képp ku fi ñëw ñu dox sa diggante ak tumaranke ak mar ak xiif. Loolu itam daara ji mi ngi ci taxaw taxawaay bu am solo.
Ku wax Hizbut Tarqiyyah sam xel dem ci jàng xasida yi. Loolu ba moo waral ren ji 46 kuréel moom lañ mobilisé ngir fas yéene koo jàng. Buñ sukkandikoo ba léegi ci Pape Assane Diouf, bokk ci comité scientifique daayira Hizbut Tarqiyyah.
Ci màggalu ren bi programme na lu toll ci 47 kuréel nga xam ne ñu ngi bàyyeekoo ci daara yi ñu am ci biir réew mi ak ci bitim réew, diggante Dakar, Touba, Fatick, Rufisque, Thiès, Saint-Louis, Louga, France, Espagne, Italie, Amérique et cetera. Ñooñu ñëpp dañuy ànd ak ñoom ci at mi, génne leen ay xasida, génne leen ay mélodie. Danañ def programme boo xam ne xasida yi ñuy jàng du bokk, kenn ku ne ba ngay jàng sa morom du ko jàng.
Ay weer ngi nag daayira Hizbut Tarqiyyah di waajal bu baax màggalu Tuuba. Fi mu ne ni nag ñoom nee na noppi nan ngir màggal gi ñu man ko amale ci nu mu gën a mucc ayib. RFM Touba, Pape Mbaye Diaw.
Le tour du web ci RFM.
Ñu ànd ceeg Chomaron.
Xibaar yi rusee ci internet, waa Agence de presse sénégalaise wax ci magal bu Touba bi. Mu ne train bu njëkk bi nga xamante ne moo ngi yóbbu ay pèlerin foofu ca Touba jóge na ca Thiès ci aljuma ji. Li nag dafay wone ne rek li nga xamante ne mooy train yi mu ngi doxaat bu baax a baax ci réew mi. Train bi nga xamante ne moo mujj a yóbbu ay nit ñu dem foofu ca Touba, ñu ngi jàpp ci atum 2017 ba atum 2018. Loolu nag ki bokk ci service ba communication Grand Train bu Sénégal moo ko wax waa Agence de presse sénégalaise. Ñu des ca magal bu Touba ba foofu nga xamante ne rek lu toll ci 3 millions ci ay nit dañ fay dem ci magal bu nekk. Général Moussa Fall, gendarmerie nationale, moom nag mu ngi dalal xelu ki nga xamante ne mooy xalifa général des Mourides. Général Moussa Fall wax na ne rek am na ay disposition yu bari yoo xam ne teg nañ ko foofu ngir aar ñi nga xamante ne ñoom ñoo nar a dem foofu. Waa Presse Afrique joxe xibaar bi. Actu Sen wax ba léegi ci matuwaay yooyu nga xamante ne général Moussa Fall jël na ko. Mu ne lu toll ci 25 ci escadron ñoom la ñuy yóbbu foofu, te jël nañu matuwaay yépp ngir rek jéem a tere nit ci bugg a def ñaawte foofu fa nga xamante mooy ca Touba. Xibaar ba mu ngi ca site Actu Sen. AZ Actu wax ci Serigne Assane Mbacké, président mouvement Appel 221. Jamono ji nag am na liberté provisoire. Responsable bu Pastef foofu ca Touba dañ ko tegoon loxo ci manifestation yi amoon ci 10 fan ci weeru février bi weesu. Jamono ji nag moom na boppam, foofu ca prison bu Diourbel lañ ko téye woon. Tweet bi nga xamante ne ki taxawal Mediapart moo ko daal di def, Edwy Plenel, moom nag dafa wax ci Arabie Saoudite li fa xew ci weeru juillet bi weesu rek benn jàngalekat.